Ahmadun santaakoon Ahmadun moom la mooy sant kii sant kii Yàlla boromam wëlbati sant ko. Kooku moom la Yàlla tan boo kon boo ko wàcc nga.
أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوسدان حي أنت للعينين دي أنت عند الخدري أنت هادي وسفي يا حبيبي يا محمد.
Xoolal, ñu dellu tuuti ci Lamartine waxoon Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man texte boobu daf ma intéressé, dama ko gis lépp di Alquran bu ñu dëpp. Mu ni jamais homme, nee na ma gisul benn nit boo xam ne bii dugg na ci biir àddina en moins de temps, réglé fi li mu réglé au nom de l'unicité de Dieu. La Yàlla ne woon Seydina Mohamed wàcc nga, l'islam wëral nga ko àddina. Il a rallié à l'islam la Perse, le Khorasan, la Transoxiane, l'Inde occidentale, la Syrie, l'Égypte, l'Éthiopie, toute l'Afrique septentrionale, une partie, une grande partie des îles de la Méditerranée, l'Espagne et une partie de la Gaule. Lu des Amérique, te boobu Amérique amul woon. Ay bu amoon mu dem fa. L'Amérique a été découverte par Christophe Colomb en 492. Alors kon li ko Yàlla ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum, yonent bu ne yónni naa ko mu échec ginnaaw yow. Al yawma tey akmaltu lakum diinakum, matale nga diine l'islam, waral nga ko àddina wërngal képp. Mu gestu nag ni balligu anni, gaa yi fii laa war a yem, ku jot na ma jotti leen. Ndax lan? Rubba muballighin aw amin sami, jombul que dégg rek fële Baye Cheikh ma dégg tey en 2021 moo ëppoon entendement que fekke ba may nettali, parce que il aura eu l'occasion d'avoir été lettré et de pouvoir écrire un livre de 400 ou 500 pages sur le prophète Seydina Mohamed.
avoir le matériel qu'il faut. Sallallahu alayhi wa sallam.
Alors que l'arabe compagnon du prophète qui a vécu avec le prophète, baleen ma, maa ngi ma wax wolof, ki nga xam ne dafa dund ak Seydina Mohamed, xëy na ummi yu la woon, il était illettré, il a beau faire guerroyer, xeex ak sabre, def lu ne, waaye nag mu balixin ka nga xam ni 15 siècles après dégg na, gis na Seydina Mohamed, gis histoire am, daal di koy bind, daal di koy dispatcher à travers la télé, à travers les médias. Il a beaucoup plus de mérite que
Macha Allah.
Ah Pabaan, da nga ne woon ñu yem rek ci Seydina Mohamed, tudduma sama sëriñ, tudduma tudd sëriñu kenn.
Waaw.
Su ngeen buggee ñu dolliwaat.
Waaw Oustaz.
Te bi ma ñëw dama feebar. Ba Cheikh.
Wallaay wallaay.
Wallaay.
Jërëjëf.
Avant que je n'oublie, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin papa.
Dama lay gis à la télé de loin, comme tous les papas qui sont épris des jeunes qui sont vraiment dégourdis. Day kontaan ci yow ndax dama lay yàgg assister di la xool. Nee naa la TFM maa ko juddul fii, mais ma doon xool rek ton cheminement. Moi, je suis un conseiller pédagogique, je suis un formateur de formateurs, attention, hein. Faut pas me voir comme ça. May xool, waaw.
Waaw, xam nga ren dama ne woon du ma jooy, mais yaa ngi génne samay rongoñ.
Waaw, mais non, c'est que lii dafa neex te yow mënoo koo xam. Mënoo koo xam.
Modou Mbaye Garmi, yéen ñi lii xamu leen li ngeen def nii sax.
Wallahi, wallahi.
Parce que lii Sénégal da ko manqué. Il y a des gens yoo xam ne fi mu ne, am na ñoo xam ne ñii amuñu lu ñu xëdd. Mais fàtte nañ ko, waaw. Am na ñoo xam ne seen ndogu du ceeb bu wow la woon ak benn yaboy. Mais fàtte nañ ko.
Wallahi.
Ndax lii ñu dégg nii fi mu ne, parce que l'âme ne périt pas, ruu yaram mooy dee. L'âme a besoin d'une nourriture, la nourriture spirituelle. Pape Kane, man lu mu indi fii, maa ngi woon sa wet de.
Ah, ki ngay waxtaane ku sakkan ki boo jóg di ànd ak Di jógee fii di dem fële te da ngaa feebaroon.
Damaa feebaroon. Dégg nga, alors Yàlla daf ñoo dénk jëmm yi, daf ñoo dénk, attends que je m'écarte, c'est pas pédagogique, je m'écarte un peu.
tey.
Yàlla daf ñoo dénk jëmm yi ak ruu yi.
Kër gi nag yaatu na, bu la neexee toogee fii, bu la neexee toogee ci wetu oustaz. Voilà.
Heureusement.
Voilà.
Heureusement, dégg nga, alors.
Macha Allah.
Kii Yàlla, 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 Yàlla kenn la.
Yàlla rek kay Yàlla.
Dafa boole ñaari éléments yu bokkul. L'âme est lumière, elle est spirituelle. Ruu leer la. Matière yaram yi di suuf. Mu mooñ leen ci kunam, par sa volonté. Bu ci obéir ñu ko habité. Mu leen nag dinaa leen tàqali. Duma leen yëgal kañ la. Di Seydina Mohamed, innaka mayitun. Tu es un mort en sursis. Tu mourras. Et ceux qui viendront après toi, ils mourront. Ngeen lan, summa innakum yawma idin inda rabbikum taxtasimuna. Ngeen ma dajalaawat leen sama kanam, ngeen poñante, ku ne di werante. Yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi. Pape Amadou Mbaye, ku ci gis sa jabar daw, sa jabar daw la, say doom daw, boo gisee sa baay daw, sa baay bu la gisee daw. Waaw, al firaar, al firaar, al firaar. Ñu ni dawante bi mu la, ñu ni bañ àq.
Yaxaafu minhu lisaani wa muxlati wa janaani.
Yaxaafu minhu lisaani.
Yaxaafu minhu lisaani.
Sama làmmiñ ñemoo ko tudd. Wa muxlati, sama xol, wa janaani, sama xel, dara ñemoo tudd yawmal qiyaamati.
Wa masma'i wa sanaani.
Sama nopp sax bëgg koo dégg. Ndax lan? Sama nopp bëgg koo dégg. Ndax lan? La fa nar a xew te dara la ma cay dikkal, dara tegu ko. Kenn tegu ma ko lu sama bakkan bi. Ma xaar, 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 dama bëgg mu leer. Maa ngi taxaw nii di xalaat yowmal qiyaamati, lu ma fa fekk ma na maa xool li ma Yàlla tere yépp ma ne ci, te li xool li ma santaane yépp ma daw ko, mbaa ma cof ko. Mais bis boobu lu fa dal ma ne Yàlla nee na wa ma ana bi zalaamin lil abidi, te ne woon na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avertir leen, inna adabi inni gafurun rahim, ku bari yéen ma dana waaye inna adabi la adabun shadid, waaye sama mbugal tar na.
Yawmun azimun ataani bihi kitaabul bayaani.
Déggal Cheikh na nee na bés boobu bés bu rëy la, bu garaaw. Lan moo ma woon garaati garaaw itam ak rëyam? Téere bu leer bi di Alquran.
Wa naa'i wa saani an ma lafaati nufuus.
Mu may tere, di ma tere, di ma jaaj wàllis lan li nga xam ni day bakkan da koy topp ba musiba fekk ko ci.
Yawmul xiyaamatu yawmun wala yura fiihi nawmun.
Nee na yawmal qiyaamati ni tekk waxal.
Bii.
Déedéet, bul dem, neel yawmal qiyaamati ni tekk.
Yawmul xiyaamatu yawmun wala yura fiihi nawmun. Yawmul xiyaamatu, waaw.
Waaw kay, mu ne bés yawmal qiyaamati.
Yawmul xiyaamatu.
Yawmal qiyaamati yawmun.
Yawmul xiyaamati yawmun wala yura fiihi nawmun.
Bés la boo xam ne bii doo gëmmentu, doo dajant ndax tiitaange.
Bii itabun wa lawmun an ma lafaati nufuus.
Amoo temps, donc ngay amee temps yow gis taxaw ci kaw suuf, jant baa ngi la tiim, malaaka yaa ngi la teet, yaa ngi yore say problème nii nii nii, say jëf yëpp yaa ngi ko yore nii. Bi itabun wa lawmun, ñoo ngay enquête, ñoo ngay audité, ñoo ngay.
Nga gàddu sa lépp tee.
Waaw.
Waaw.
Léegi nga fa xanii ni, xanii ni, xaara, xaara, Da nga foog ne dafa am kuy taxaw du la édité. Déedéet, yow yaa édité sa bopp. Wa kullu shay'in fassalnaahu tafsilan wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba wa la taziru waziratun wizra uxra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Xaar, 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 xaar. Mu ni Yàlla nee na wa kullu shay'in, kullu shay'in bàyyiwul dara.
Macha Allah.
Kullu boo dégg ci arab min alfazul umum, particule de généralisation la. Lu ne dinaa ko faram fàcce. Gis nga ni nga ferank laa yoon ni nga tegale sa tànk, Yàlla neen dinaa ko faram fàcce. Lu tax nga toogee nii?
Wallaahi.
Mbub mi nga sol, mun la lu tax nga sol ko?
Wallaahi, par benn.
Par benn.
La ilaha illallah.
Ah, c'est 50 000, ah, 50 000 ans la bés bi. Inna yawman indallahi, nee na bés bi, nee na bés bi, nee na xamsiina alfa sanatin la. Ana Pape An, Pape An?
Rebecca.
50 000 at.
La ilaha.
Yàlla bàyyi ñokk sunu bopp. Yaay sa avocat à charge, yaay sa avocat défenseur. Waaw, waaye ku ci ne nag dina la présenté Yàlla ba nga xam ne kii la. Wa jaat kullu nafsin maa saa'iqun wa shahidun. Ku ci ne malaaka dina la omat, malaaka sëkkatal la. Dañoo taxaw. Waaw, Yàlla ne la tey wa kullu shay'in, lu ne faram dinaa ko faram fàcce tafsilan. Wa kullu insanin, dégg nga, bàyyiwul kenn. Kullu boobu moo garaaw. Kullu insanin, nit ku ne, bàyyi na kenn.
Déedéet.
Yàlla kenn yiilifu ko, Yàlla kenn moomu ko. Kuy dee mbaa ngay jur doom, mbaa ngay lekk di naan, mbaa ngay nelaw ko, yow doo Yàlla. Tawxiid ba ma leen waxoon sànq, l'unicité de Dieu.
Huwa alkarim warahim wal abad.
Kooku ko moom rek la, moom mooy le noble. Yàlla moo baax, war rahim moo bari yërmande, wal abad moo fi sax.
والقريب ولطيف والسماء.
Bu ngeen bëggee ñuy profité ci, da ngeen koy benn benn. Wal karimu war
والكريم
moom mooy baax Yàlla.
ورحيم والأبد.
Moo bari yërmande Yàlla. Moo fi sax dàkk.
والخريب ولطيف وسمد.
Moo jege ku ne. Moo bari ñëwante moom. Xam nga lu tax mooy samad? Ata ata ata, xaaral. Xam ngeen samadu mooy lan? Mooy le sans couleur. Li tax duñu gis Yàlla, il n'a pas de couleur.
Samadun.
Mais les prunelles ne voient que quelque chose de colorant. Lu amul couleur, bët mënu koo gis.
Déedéet.
Yàlla nag dafa décoloré boppam, moo tax il est invisible. Jàppal boobu bàyyi.
أسأله سبحانه وفضله.
Asaluhu, maa ngi koy ñaan, subhanahu, ci moom Yàlla.
صلاة على إمام رسله.
Xam nga lu ma koy ñaan? Mu julli ma rek ci Seydina Muhammad, man Cheikh na Cheikh
Sallallahu alayhi wa sallam.
محمد شفيعنا في المحشر.
Xam nga loolu wax ñu war a julli ci moom, war koo respecté yawmal qiyaamati. Moom rek la Yàlla respecté, moom la nangu intercession.
وآله وصحبه.
Moom kese. Xaaral, xaar, dafa laaj dafa
عداتي يا ملاذي في حياتي يا أنيس.
Baax na, fee laa toogoon, xamul ma
مماتي راعي حالي في الجمال.
يا رسول الله، يا محمد، يا محمد، يا محمد، يا حبيبي، يا محمد.
كل
Waaji loxo ca kaw.
يا غياثي من عداتي.
Mamadou Lamine.
يا ملاذي في حياتي.
Mamadou Lamine.
يا أنيسي في الممات.
مصطفى.
راعي حالي في الجمال.
يا رسول الله، يا محمد، يا محمد، يا محمد، يا حبيبي، يا محمد، كنت بي.
يا واو يا محمد.
واو واو، يا حبيبي، يا محمد. Ku ci sopp yonent bi sa loxo ca kaw, ya Muhammad.
لا إله إلا الله.
Ya habibi ya Muhammad kunta bi loxo ca kaw.
Wa ajirni.
Waaw waaw.
Inna
Ku ci sopp yonent bi sa loxo ca kaw ya Muhammad.
La ilaha illallah.
Ya habibi ya Muhammad.
Ku ci sopp yonent bi sa loxo yi ca kaw kun gaddan.
Kun gadan yawmal xisaasi.
Yawma yuqa.
Ku ci sopp yonent bi loxo yi ca kaw kun gadan.
Ay waay
kun gadan yawmal xisaasi yawma yuqa.
Nii rek lañ koy waaye Saa'iyan li.
ba aljana. Waaw waaw fi xalaasi.
Min xisaabil.
Ku ci sopp yonent bi sa loxo ca kaw kun xiixiyaan ni.
La ilaha illallah fi
xalaasi min xisaali.
Ku bëgg yonent bi sa loxo yi ca kaw fal munaawi.
Fal munaawi fil bariya.
Wa sajaaya.
Fal munaawi jaral na ma fal munaawi.
Munaawi.
Fil bariya wa sajaaya.
Nii rek lañ koy waaye Kulla woo.
ba aljana. Ay waay xayral bariya.
Mudrikan ya.
Nii rek lan koy waaye ba aljana kulla woo.
La ilaha illallah
xayral bariya murrikan ya
général
ba aljana kulla woo. Ay waay xayral bariya.
Mudrikan ya.
Nii rek lan koy waaye ba aljana kulla woo.
La ilaha illallah
xayral bariya murrikan ya.
Ba xam ngeen ni
aljanna neex doo wop doo ragg doo màgget te kenn du la aar doo dee doo toxu gi kër kenn amul lu ko jar aljana kulla
Neex na de. Doo màgget, doo ëpp, doo feebar, doo génne dépense, doo togg, doo yàq.
Dollinu ci aljana kulla woo.
La ilaha illallah xayral
bariya murrikan ya.
Mbaa xam ngeen ni aljanna neex doo wopp doo rag doo màgget te kenn du la aar
doo dee doo tuxu gi kër kenn amul lu ko jar aljana kulla woo. Ay waay xayral bariya.
Mudrikan ya.
Dollinu dollinu ci aljana kulla woo.
La ilaha illallah
xayral bariya murrikan ya.
Mbaa xam ngeen ni aljanna neex
yi tool di banaana yi tàndarma yi di raisin yi koko mango papaya ñor ni xaasar aljana.
Laa ilaaha illallah.
Mu ngoog, jërëjëf.
Mudrikan ya.
Baay Cheikh, Baay Cheikh, aljanna neex
yi tool di banaana yi tàndarma yi di raisin yi koko mango papaya ñor ni xaasar aljana Waaw ay waay xayral bariya.
kulla woo. Mudrikan ya.
Dollinu ay ci aljana kulla woo.
La ilaha illallah
xayral bariya murrikan ya.
Baay Cheikh aljanna neex loo sopp loo xem loo foytu
Waaw Waaw kay.
Jox la ni am ngay taagu ni seet baabur foori garmi aljana kulla woo.
gararal
Ay waay xayral bariya.
Mudrikan ya.
Dollinu dollinu ci aljana kulla woo.
Taxawal, taxawal, taxawal. Taxawal, Taxaw leen, da ngay dellu si. Dafa ne àjjana neex.
Àjjana waaw.
Dafa ne àjjana neex.
Waaw waaw waaw.
Buñ ca yemee rek ñu fekk ñun àjjana rek ñu xaar, am na lu gën a neex àjjana fop. Waaw, maa ngi sa waay, maa ngi tëj micro te maa ngi ak benn. Xam nga lu gën a neex àjjana? Moom dafa lim sax, waaye la nekk ci àjjana ëpp loolu. Li mu xam fi rek, wa yaxluqu maa laa taalamuuna, Yàlla naa na bind naa lu ngeen xamul, te la ma ngi ñu koy réservé. Bokk ña ca la mu réservé rek, li nga xam ni diggante mag àjjana xam nu mel, mi ngi mel ni benn hôtel 18 étoiles ak këru néegu ñaxu pël ba ca àll ba.
18 étoiles
Muy lan?
Yàlla muree ko ñu gis ko. Xool nii, xool Yàlla nii. Bés bu Yàlla nee nii muri ko ñu gis ko, dañuy mandi mandite goo xam dootul rees abadan. Waaw, attention, mandite àjjana wuti nag bi de fii doo tërëf di comme ni ngay tërëf di daanoo dégg ne de.
Déedéet.
Àjjana mandite da ngay laxal rek. Ah waaw, am ci plaisir boo xam ne bi nag, waaw, da ngay laxal rek.
Foofu defe naa jar na tëj alaaj oustaz ba volume 2 bi. Baye Cheikh dellu si waat. Waaw, foofu rek lañ ko mën a yemale, ndax nag xam nga lii mu def tey ci ubbi.